حمامة وادي الدو ويك الأسجع تحرك لي حب التجان المفزعي.
Topp West Coast fii ci Kootu, seen jataayu firi Alquran ci làkki olof. Ñu ngi ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla, Baye Muxtar Touré. Muhammadul Amin Thiam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi woon ak yow ci suratu Taaha, waaye ñi ngi ñëw rek jeexal soora bi, li ci des bariwut, ndax ñi ngi dooree ci fasbir ala ma yaquluun. Aaya bii wax nañ ne li ko folli mooy demal xeex, ku la xoq nga xuri ko. Waaw, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Makka, Yàlla daf ko ne fasbir ala ma yaquluun, bul laal kenn, loolu nit mën a def muñal, luñ la mën a wax muñal, bul fayu. Bi mu ñëwee Medina itam xatam mu njëkk noonu la. Waaw, bul wax kenn dara. Waaw, lu la waaye mën a def rek rombal wéy, fasbir ala ma yaquluun. Waaye nag bis ñëw na, Yàlla na ko léegi jot na nag ci gaa yi, buñ la xokkee nga xuri leen, parce que bu dul loolu xoote bi du dem, dañ koy gàllankoor. Foog nga yëngal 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 bañ xam ne yaa ngi fi te am nga doole te am na ku nekk sa gannaaw, su ko defee ñi mën laa respect. Waaye yonent bi mos ta jóg pour xeex, pour attaquer, nga xam ne xeex ko tax a jóg, déedéet, mos ta am lu ne rek ay nit ñu bëgg a taxaw ne ko dañuy taxaw ci kaw yoonam wi, cross line am bi, ne du fi jaar. Ah, loolu nag ku ko def nit mu dal ci sa kaw nag, lii rek la. Waaye duwut ne moom yonent buy xeex la, ndax jëmmi yërmande la, kooku du xeex ak kenn. Waaye boo ko xokkee nag te mu xam ne yow da nga ko bëgg a gàllankoor, Yàlla dina ko wax fayu. Sama borom ne fasbir, muñal yow yonent Yàlla Muhammadu, ala ma yaquluuna, ci wax yu ñaaw yi ñuy wax, ala ma yaquluuna, ci seeni tuumaal yi ñu lay tuumaal. Wasabbih, na nga julli, toppatool sa sariya rek. Wasabbih, na nga julli, bi hamdi rabbika, dégg nga, julli gu làmboo sant Yàlla, xabla tuluu'i samsi, julli njëkk balaa jant bi fenk, muy julli suba, wa xabla xurubiha, ak julli gannaaw bu jant bi soye, njëkk balaa jant bee so, muy julli takkusaan, wa min ana il layli, ak ci wàlli guddi ya, muy julli muy digg guddi. Fa sabbih, na nga julli, waaw, ca wàlli guddi ya, muy julli timis ak julli gee, wa atrafa nahaari, ak ca digg bëccëg ya, muy julli tisibaar. La'allaka, ndaxte lee yow, tardaa, gërëmeef la. Kon aaya bi bokk na ci aaya yi nga xam ne daf lay won ne wax ji Yàllaa ko wax. Waaw, wax ji Yàllaa ko wax. Muñal, njiit fay muñ. Waaw, ku dul muñ, ah, néew na nga am li nga bëgg de. Waaw, Yàlla ne ko muñal. Am na beneen saar sax ca suratu xalam ca suuf, daf ko ne fasbir. Waaw, am na fu mu ko ne ko fasbir. Waaw, muñal. Wala takun ka saahibil huuti, bul mel ni Yunusa. Yunusa xam nga wax dëgg yonentu la, baax lool, waaye muñal doon waa dëkkam. Loolu moo doon sababu jën wa wan na ko. Yàlla ne na ko muñal, bul mel ni Yunusa. Am na fu mu koy waxee ne ko fasbir kama sabara ulul hasmi min rusuli, muñal comme ni yonentu yi muñee woon, mooy yonentu Yàlla Nuhu, Ibrahima, Muusa ak Iisa. Muñal de. Kon nag fasbir googu ba léegi mu ngi continuer. Koo xam ne ab jullit nga, mbaax nga bëgg, dangaa bëgg a jël yoonu mbaax, dangaa bëgg nit ñi baax, dangaa bëgg nit ñi nekk ci jàmm, da nga bëgg a joxe xàq jaami Yàlla yi, joxe sa xàqi borom, soo muñu du sotti. Soo muñu du sotti. Sarta bu njëkk baa ngoog, fasbir ala ma yaquluun, muñ.
Gannaaw muñ nag ngay jaamu Yàlla nag. Jaamu Yàlla lu ci jiitu mooy julli. Julli mooy registration bi lay wan ne yaa ngi bokk ci parti bi. Yonent bi nee na ku julleetut bokkuloo, mën nañ la fee bàyyi nag, duñ la wax dara, waaye bokkatuloo parti bi moom. Julli rek. Julli yi tamit na nekk ngir sant Yàlla rek. Juróom lañ nag. Waaw, wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i samsi, balaa jant bee fenk, muy julli suba. Foofu am na julli yu fa am lu mel ni ñaari rakka yi ngay julli, muy julli ñaari rakka fajar yi, waaye julli suba mooy farata ja, mooy ñaari rakka suba. Wa qabla xurubiha, njëkk jant bi da sof, julli tàkkusaan angu. Waaw, bu jant bi di bëgg a soto soogu. Wa min ana il layli, ak ca wàlli guddi ya, fa sabbih, na nga julli, muy julli timis ak gaye. Wa atrafa nahaari, ak ca peti bëccëg ya, mooy ca wàlli bëccëg ya, ca digg bëccëg, muy julli tisbaar, gannaaw bu jant bi jenge, muy sawaab. Laxalaka, ndaxte la yow tardaa nga yëg ci maqaamam borom, maqaamam ngërmande Yàlla, nga am ngërmande Yàlla, mooy maqaama mi gën a kowe, te mooy wa ridwanullahi akbar. Suma borom ne ko: yonent Yàlla Muhammadu, gannaaw bu ma la santee nga muñ, ma sant la nga julli, wala tamuddanna, bul tàllal, ay nay kasa ñaari bët, ilaa ma jëm ca la nga xam ne mataxnaa may nañ ko bii ci moom aswaajan ay xeet, li nga xam ne ay xéwal la yoo xam ne jox naa ko ay nit minhum ca ñoom. Dégg nga, loolu saharata hayaati dunya, taarab dundu àdduna bi la, li naftinahum fii, ngir ma nattu leen ca rek. Waaye wa risqu rabbika, yow sa warsagu borom mooy warsag wi la Yàlla dencal, def la ngay yónnentu, mu jox la jikko ju rafet, mu dencal la kër gu neex ga muy aljana, mu dencal la ngërmande Yàlla, xëyrun moo gën lépp lu nekk ci àdduna, waa ab xaata moo gën a des, ndax moom dootul jeexati. Kon aaya bi bi mu ko santee muñ, sant ko julli, lam ca teg mooy bul xool ñi la xëppale alal. Waaw, bu leen xool, bul xool ñi la ëppale alal, seetal li la Yàlla may yow. Maanaam jaam bi dafa war di xool ñim tane ndax mu mën a muñ. Waaw, man bokk na ci li lay dimbale ci muñ, dal xool ñi nga tane. Waaye loolu ci wàllu aduna la, ci wàllu am ami aduna, ci wàllu may Yàlla yi, ci wàllu aduna dal xool ñi nga xam ne yaa leen tane ndax nga mën a muñ. Waaye ci wàllu may Yàlla yi nag dangay xool ñi la tane ndax nga mën a góorgóorlu dem ci kanam. Waaye comme mbiram aduna la koy wax, daf ko ne bul xool ñi nga tane. Waaw, bul xool ñi nga xam ne ñoo la tane, ñoo la ëppale, bu leen xool bët. Soo leen xoolee bët dootoo muñ, doo sant Yàlla. Maanaam ñi nga xam ne ñoo la ëppale, soo leen xoolee bët, loo am xeeb ko, foo toll yaa ngay jàmbut. Ndax lan? Yaa ngay xool ñi la gën a rafet kër, ñi la gën a rafet moto, ñi la ëppale, yow daal daanaka doo am jàmm. Te loolu mën naa yóbbu nit ki ba dugal ko ci mu def lu naqari Yàlla. Waaw, maanaam ñàkkaa muñ ak xool ñi la ëppale te nga ne bàyyi foos da nga am mbaa nga dee, mën naa dugal nit ci lu nekk. Moom ngay dégg ñuy wax ne ñi ne baasa mbaa barsaq, parce que léegi man dama war a am, man su ma amul du baax, bàyyi foos la, suma morom ñaa ngi fi, ñii ñoo amee kër yu rafet yi, ñii moto yu rafet yi, man ma nekk fi rek mënuma am dara, man daal danaa dem baasa mbaa ma dee, su ma jaar ci géej gi sax danaa fa jaar. Te loolu dañ koy wax rek, baagu wee la mooy yooni gannaaw, waaye yooni gannaaw bëri na de, du loolu rek de. Waxtu woo jëlee sa bët bi teg ko ci la nit ñi ëppalee, su la Yàlla dimbalewul dëgg-dëgg, di nga dugg ci ay njaaxum. Soo gisee ku leb bor bu bari mënatut koo fay ba mujj police, loolu moo ko dee waral. Bor mënta ñàkk, waaye xamal li nga man. Soo gisee ku attaque bitigi jàmbur wala këri jàmbur di ko dajji di jël alalam yépp, ñàkkaa muñ la rek te bëgg am. Soo gisee ku nekk ci marché bi di wax lu dowu dëgg, di gëñ lu dowu dëgg, di wax rek, di wax lu dowu dëgg rek ngir mën a am dara, ci mu ngay gëñ, mu ngay wax lu dowu dëgg ci business ba, di jaay lu baaxut, dégg nga, di jaay ay faux, di ko jaayee original, di gëñ rek, lu ko waral ñàkkaa mën a muñ te danaa am rek.
Lii rek la. Loolu nag la Yàlla di dawloo yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Ndem moom mooy suñu royukaay, mooy kilifa gi. Suñ soxlaa mbaax ci moom lañ koy jëlee. Su fekkee dafa jël bëtam teg ko ci ñi ko ëppale, di leen xool bët, su boobaa rek dafay xeeb lim am, te mën naa bañ a muñ, te mën naa dugg ci lu nekk. Su ko defee te ñun mooy suñ kilifa. Kon Yàlla nee na ko yow génn naa la ci nit ñi nga xam ne dañuy xool ñi leen ëppale ba ñuy tàggoog seen sago. Am na réew yoo xam ne alal ak jigéen, ñaar yi am alal ak jigéen, am na ci xeet yi, am na ci réew, du ma tudd benn réew, waaye am na ci réew yi wala am na ci xeet yi ñoo xam ne lim leen jaral seen bakkan bi la. Am alal, dëkk fu rafet, lekk lu neex, am jigéen ju rafet, loolu jaral na leen seen bakkan. Loolu la Yàlla di aaya yonent Yàlla Muhammad. Aaya googu nag ci ñun ñëpp la. Déglul li ko Yàlla ña ko wax, fasbir, muñal. Xam nga ne loolu ci lañ bokk ñun. Ku nekk ci barab di liggéey wala nga nekk ci foo mën a nekk, boo muñut njëriñ du la fa fekk. Même sëy, soo muñut doom yu baax duñ la fa fekk. Lu nekk dafa war a am muñ. Dal julli la ko Yàlla wax, xam nga ne ñun ci lañ bokk. Wax naa la ko, julli mooy liy boole ci paati islam bi. Soo julleetul, lu la neex waxal, fu la neex dëkkal, bu la neexee nga dëkk ci laa ilaha illallah ju dul jeex. Su boobaa duñ la rey de ndax wax nga laa ilaha illallah, waaye kenn du la boole ci paati bi. Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa alihi. Julli waxtu juróomi rek mbaa bokk la. Lum ko ci tegal, bul jël sa bët teg ko ci ñi la ëppale. Waaw, na nga doylu, ndax taarab aduna bii ma joxe ko, nga xam ne léeg-léeg ma jox ko sax sama noon man Yàlla, mu bëri la ci lool. Soo ko xoolee rek, su boobaa mën na laa jural problème. Te loolu yëpp dama ko fekkee ngir nattu leen rek, li naftinahum fiihi, nattu la rek, fitna la rek. Yàgg-yàgg danañ ko fi bàyyi dem, su boobaa mu nekk fitna ci ñoom. Loolu nag dana utee ki nga xam ne Yàlla may na ko diine ba pare may ko alal. Waaw, loolu borom mën na ko teg ci fu neex Yàlla. Kooku dafay am rek texe aduna, texe àllaaxira. Moom am na alali aduna, ñeewul kenn, am na ngëm Yàlla. Loolu moom kooku gisee rek booy boo xamal ne moom am na sens moom. Waaye ñi muy wax mooy ñi nga xam ne dañoo am ba pare te seen yoon nekku ci Yàlla mi leen ko jox. Sama borom ne ko wala tamuddanna, bul tàllal xay nay ka sa ñaari bët, illaa ma mataana bihi, jëm ci la nga xam ne xewal naa ko aswaajan, ay xeet, ay mbooloo, minhum, ci ñoom nit ñi. Loolu saharata ayaati dunya, taarab dundu àdduna bi rek la, li naftinahum fii, ngir na ma nattoo leen ko. Li gën a bëri ci ñoom dañuy mujj beew, dootuñ faale kenn. Waaye ma xamal la yow yonent Yàlla Muhammadu ne wa risqu rabbika, warsagu borom sa tam mooy lim la dencal, warsag wi la Yàlla dencal, may yi la Yàlla dencal, xayrun moo gën, wa abqaata moo gën a des, moo gën a yàgg. Moom du jeex mukk. Li la sa borom bi dencal du jeex mukk. Ba tey ci ndigle yi muy digal yonent Yàlla Muhammad, wa'mur, digalal, ahlaka sa famille, ahlaka sa ñoñ, ahlaka say jabar ak say doom, bis salaati, ci julli googu ma waxoon la. Waxoon naa ne ngay muñ, del julli, digalal sa njaboot ñi julli. Wastabir, na nga muñ yow yonent Yàlla Muhammadu, alayha, ci coonob muñ, ci coonob julli. Laa nasaluka, deefu laaj la, deefu togg la, risqan, warsak, dépasse ci sama loxo la nekk, nekkul ci sa loxo, bu mu la yàqal jaamu Yàlla. Nahnu, ñun Yàlla, narsuquka, ñoo lay warsagal, wala xaqibatu, mujj guñ sant, li taqwa, ñeel nañu ragal Yàlla de. Saar waa ngee ñëw jeex de. Yàlla nettali na ci li gën a yaatu mbiram yunti Yàlla Muusa, waaye jeexalee na ak yunti Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, di ko ñaax, di ko sant, di ko digal mu góorgóorlu, mu góorgóorlu moo waa këram. Xam ngeen ne ñun ñoo ko moom, ndax yonent Yàlla Muhammadu nee na Yàllaa ma defaral boppam te rafetal na ni ma defere sama jikko, sama jikko ji ma yoore Yàllaa ma ko jox. Ba Yàlla tagg ay jikkoom, tagg na jikkoom, nee na wa innaka la ala xuluqin azim. Tagg na làmmeñam, nee na wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent Yàlla Muhammad du wax waxlu, lu mu wax Yàllaa ko wax. Tagg na bëtam, ma zaaxal basaru wa ma taqa. Demet lu nekk ci yonent Yàlla ma paat bu nekk rek Yàlla tagg na ko. Su ko defee nag kooku su ko Yàlla waxee dal julli, dal muñ, dal digal sa njaboot ñi julli, xam nga ne ñun ñoo ko moom. Te fukki fan yi ñu toll nag, fukki fan yi ñu toll ci weeru koor bi, yonent Yàlla Muhammad daan na ci xee njabootam sax ñu jóg julli.
Yàlla nee na ko wa'mur ahlaka bi salaati, na nga digal sa ñoñ ñiy julli. Waxuma la ngay julli yow rek de, waaw, te nga muñ nag coono yi, maanaam métti, lu baax dafa métti de, yoonu mbaax dafa métti de. Léeg-léeg dépasse ñàkk, léeg-léeg noon yi di la dëkkal foo dëkkut, léeg-léeg feebar ñëw, feebar la ñëw, jafe-jafe yu dul jeex, bëgg-bëgg yu fajowut. Muñal de, da ngay muñ de, wastabir alayha, te nga xam ne dépense itam ci sama loxo la nekk nag. Waaw, bu mu la tàggaleeg sa sago ba ngay ñàkkaa jaamu Yàlla. Liggéey boo mën a nekk, bu julli jotee jullil, bu jaamu Yàlla jotee jaamul Yàlla, lu tee nga am li nga war a am. Xam nga lii dara gënu ko am solo ci jamono ji. Am na ñoo xam ne seen liggéey bi rek lañ afta, seen yoon nekku ci jaamu Yàlla, na liggéey bi dox rek. Boo waxee ñu ne ñun yéen a xaj lii, yéen imaam yi nekk bi ay julleeg dem ci jumaa ji julli ji jàng Alxuraan, loolu da ngeen ko xaj, ñun xajuñ ko, ñun dañ xat, ñun guddeeg bëccëg ñi ngi bii si liggéey rek. Ay waay, liggéey kay baax na te jaamu Yàlla la, waaye bu mu la yàqal jaamu Yàlla. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne mën nga koo booleeg liggéey. Lii la ko Yàlla wax, nee na ko laa nasaluka risqan, teguma la dépense, teguma la utam dépense, dépense maa ko yore. Léeg-léeg nag dana ñàkk lool, waaye dana muñ, ndax Yàlla dana ñëw, ndax Yàlla moom bu dee moo yore sa dépense bi foog mu nattu la. Soo gëmul nag ne Yàllaa ko yore, da nga dugg ci loo warta dugg, te du tere bu ñàkk jotee it nga ñàkk. Waaye boo gëmee ne Yàllaa yore dépense bi, boo xëyee di nga dem defi la nga war a def, waaye bu jaamu Yàlla jotee it nga jaamu Yàlla rek. Loolu la ko bëgg a wax. Nahnu narsuquka wal aqibatu li taqwa. Mujj gu rafet gi daal ñi ragal Yàlla ñoo koy yor. Kon nag lii la ko Yàlla sant, jullil te nga sant famille bi ñuy julli. Ku jóg jëm ci jàkka ja, waxal xale yi ne aci leen ñu julli, fay leen télé bi te dem julli. Benn ku ciy góor mën a ànd ak yow na dem, ku ciy jigéen mënta ànd ak yow nga ne leen fay leen télé bi te ngeen dem julli. Acca, foog nga leen koy wax ba nga xam ne bu ëllëgee buñ la séenee ngay ñëw ñu fay télé bi daw dem julli. Waaye buñ taalee théâtre bi wala ñu taal film bi, mën nañ caa nekk suba ba ngoon, yow nga julli romb leen, julli romb leen, julli romb leen rek. Waxtu wu jot moom da nga góorgóorlu julli, waaye sa yoon nekku ci nga wax leen ñu julli, loolu duñ ko jiitee. Même office bi yow njiit li nga xam ne yaay boss bi, su julli jotee nga julli ba pare waxal gaa ñi la dem leen ngeen julli. Su fekkee am na ci ñu bëgg julli danañ julli, su amee ñu bëgg julli nga ne diw mu ne ah ndax yéen da ngeen di julli comme julli ngeen naa ñu ne ah dem leen ngeen julli, man sama liggéey bi moom leen yàqal julli, dox leen julli te ngeen ñëw continuer liggéey bi. Waaw, mbindaan bi noonu ci kër gi, su lu liggéey bi xat-xat na ko demal julli, parce que yaay kilifa, waxuma la ak doom, waxuma la ak jabar, waxuma la yonent Yàlla moom man la ko Yàlla wax loolu ñun ñoo ko moom. Yàlla moom la doon waxal, waaye wax ji ñoo ko moom. Wa'mur ahlaka bi salaati wastabir alayha, te nga muñ, soo muñu du sotti de. Laa nasaluka risqa, maa amee sa dépense, teguma la utam dépense. Du tere nag nga yëngatu, waaw, du tere nga yëngatu, loolu terewul kenn yëngatu, waaye am bi ci loxo Yàlla la nekk, loolu la bëgg a wax. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yutximun inna Allaha huwa arrasaqu sul quwwati almatin. Aaya bi ñuy dugg ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax digganteem ak musrikiina yi. Musrikiina boo ko déggee mooy Abu Jahlin ak ñoom Utba ak Sayba, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo doon magi Màkka yi weddi yonent Yàlla Muhammad, weddi alxuraan. Waaw, ñoom ñoo doon wax yonent bi ne ko lu tee Yàlla isilul la miracle buy tegtale ne yow Yàllaa la yónni, comme nga ne Yàllaa la yónni kay waroon na laa booleeg miracle. Ma ngoog borom bi ne musrikiina yi waxaaloo wax nañ ñu ne yonent Yàlla Muhammad lawlaa yatina, lu tee nga dikkee ñu, lu tee nga isil ñu bi ayatin ci ay miracle min rabbi yu tukkee ci sa borom. Waay waay bu fekkee Yàllaa la yónni da nga war a isi ay kaawteef, ay mujisaat yuy tegtale ne Yàllaa la yónni. Waaye ñëw rek taxaw ak loxo yi neen naan Yàllaa ma yónni, loolu yomb na trop waay, loolu dafa yomb waay. Sama borom dal di tontu, saa yoo dalee ci kaw yontu Yàlla Muhammadu mooy tontu, parce que mooy soppe bi sallallahu alayhi wa ala alihi.
Awalam taatihim, ñoom ñooñu di bëri wax ñoom musrikiina yi naan lu tee nga isi miracle. Awalam taatihim, xanaa daf leen dikkalu doon bayinatun lay yu leer naññ ay miracle. Maa fi suhufi ula, lu nekkoon ci téere yi njëkkoon. Ndax téere yi jiitu woon, ndax xeet yi jiitu woon isi luñ leen woon miracle? Nga ne ah kay. Mu ne lu taxoon kon ñi weddi leen? Nga ne xanaa dof rek. Alquran boo yàkkamtee li boo koy wax nit ñi duñ ko dégg, ndax aaya yi dañoo duggante. Aaya bu nekk dafa am lu ko tax a jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yi dañ ko attaque ne ko yow su fekkee Yàlla la yónni isil ñu miracle bu ñuy mën a tegtal ne Yàlla la yónni kawtéef. Yàlla tontu ne waaw, ñoom li ñoo laaj noonu xanaa ñëwu doon ci téere yi jiitu woon. Ana niti Muusa ña, ndax yonent Yàlla Muusa amu doon et woo xam ne lu nekk la ci doon def te Firawna daf ko weddi woon. Ana niti Iisaa ñi, yonent Yàlla Iisaa daf daan dekkal ku dee, di wéral ku gumbo, di wéral koo xam ne feebar na feebar yu kuli ba loxo yi di dog, lépp daf ko doon def ndax dafa taxoon nitam ñi weddi gëm ko. Kon miracle dafa tax a gëm kenn? Miracle taxul a gëm kenn. Lii Yàllaa ko wax, dafay tontu. Ma ngoog sama borom ne ñooñu daal dañu weddi rek mooy ne ci seen xol yi, dañuy donnante weddi de. Walaw ana bu fekkoon ne ñun Yàlla ahlaknaahum rayoon nañ leen ñoom mbugal ñoom musrikiina yooyu. Walaw ana bu fekkoon ne ñun Yàlla ahlaknaahum jotale woon nañ leen bi asaabin ci mbugal gannaaw buñ dee min qablihi njëkk ñëw ak yonent Yàlla Muhammadu, bonoon la xaaloo danañu wax boo ëllëgee ne rabbana yow suñ borom, lawla arsalta lu tee nga yónni, lawla arsalta lu tee nga wàccee ilaynaa jëm fi ñun rasulan ndaw boo xam ne fa nattabi'a danañu topp ayaatika say digle min qabli njëkk, min qabli ci njëkk an nasila ba toroxat wa nax saa ñi gàcceel. Xul wax leen yow yonti Yàlla Muhammadu na leen kullun képp ci yéen ak ñun mutarabisun aji muñandeku la, xaar leen rek, fa tarabasu muñ leen, xaar leen, fa sa taxla moo ne xel si ngeen a xam man ashaabu siraati sawi, ana kan moo am diina ju jub, kan moo ci am sarihatu bu jub, wa man ihtada ana kan moo ci nekk ci njubam Yàlla. Mangoog borom bi tabaraka wa taala nee na su ma leen faatoon te yónniwuma ab yonentu, boo ëllëgee ñu am lay. Lay wi mooy bu ñëwalee Yàlla boo ëllëgee, bu Yàlla ne lu tax ngeen meloon nii, lu tax ngeen jaamu xiram, lu tax nangam nangam, ñu ne ko ah Yàlla yow yónniwula woon kenn di, soo yónni woon ndaw mu ñëw wax ñi kay, ah su boobaa ñi mën a xam. Waaw, soo yónni woon ndaw ni nga yónnee woon ndaw ci xeet yi ñu jiitu woon, su ñëwee mu mën ñoo wan yoon yi, waaye yónni yow yónni wala kenn, kon ñun nu ñuy jubee? Yàlla mu ne lii la ñuy wax boo ëllëgee. Moo tax ma yónni ndaw, waaye gis nga ndaw li dafa ñëw ñu wetti ko. Xam nga kon lay jeex na. Kon yónnentu boo gis Yàlla yónni ko dagg, loolu dafay dagg aw lay, dafay dog aw lay, boo ëllëgee dootu am dara lool lay. Waaw, lay jeex na, amatul lay, ndax ndaw ñëw na, wax na la dëgg gi, war na la njub, war na la jikko ju rafet, war na la lépp luy jëriñ doomu aadama, nga lànk ne maa bañ topp sa bakkan. Yow kay xam nga ne amatul lay léegi. Kon jamono jii kan moo ci déggul ustaas yi di waare? Kan moo la mën a wax ne man dégguma fu ñuy jàngi Alxuraan wala ñu koy firi? Ku la mën a wax ne man gisuma benn kilifa gu ma woon mbaax? Amul. Foo toll rek boo gestoo da nga gis ku la tegal mbaax ci sa kanam, ku la tegal njub. Li nga xamul ci sa diina mën ngaa gis koo ko laaj, lu la ko teree laajte. Kon lay jeex na. Ab yonentu dafay dog lay. Loolu la Yàlla di jàngale ci aaya bu mujj. Sama borom ne walaw annaa bu fekkoon ne ñun Yàlla ahlak naa um xalagoon nañ leen, mooy rey nañ leen, bi hasaabin dégg nga ànd ak mbugal, min qablihi njëkk ñëw ak yonent Yàlla Muhammadu. Su fekkoon ne dama leen rayoon bëgg leen a mbugal te booba yonent Yàlla Muhammad ñëwut, la xaaloo danañu tontu keroog, danañu lay ne rabbana yow suñ borom, law la arsalta lu teewoon nga yónni ilayna jëm fi ñun rasulan ndaw, fa nattabi'a danañu topp ayatika sa aaya yi, konoon ñu topp sa yónnentu yi de, min qabli an nasila njëkk balaa ñoo torox tey ni le wa nax saa ñi am gàcci, torox tànne ge gàcci gii ñu am tey. Wallaay boo yónni woon yónnentu konoon ñu topp ko, waaye léegi Yàlla yónni na Muhammadu ñu weddi ko, kon lay jeex na de. Qul wax leen yow yontu Yàlla Muhammadu, pour nga jeexal wax ji, wax leen ne kullun képp ci yéen Dégg nga, man ak yéen ñi ànd ak man ak yéen, yéen yi musrikiine yi, mutarabisun kuñ muñandeku la, kenn ku nekk ci yéen kuñ muñandeku la, kuñ xaarandeku la. Fa tarabbasu, xaar leen, yéen kay dem leen ci li ngeen nekk rek ngeen xaar. Fa sa taalamuuna, xel si ngeen a xam, dégg nga, man asaabu siraati sawi, ana kan moo ci am yoon wu jub, kan moo ci nekk ci luwaa bu jub bu Yàlla gërëm, wa man ihtada, ana kan moo ci nekk ci njubam borom bi tabaraka wa taala. Ma ngoog saar waa ngoog, sóora boobu mooy suratu Taaha. Waaw, suratu Taaha jeex na, ñi ngi ñëw dugg suratu Anbiya. Saar wi dafa bëri ay tuddi anbiya ak xisa yu muy nettali ci ñoom, donte le guddut nag, xisa yi guddut, waaye tudd na ay anbiya yu bëri, moo tax ñu koy wax suratul anbiya.